Oustaz Iran, tey nag damaa ñëw def sama masque. Maanaam fagaru si coronavirus, parce que feebar buy gaaw a law la.
Ah booy, yaa mën a fen.
Ku ma cotisé nag yaa xam. Oustaz Iran, tey nag leneen laa la bëgg a laaj.
Leneen loo ma bëgg a laaj?
Mais Oustaz, xanaa lii xew si réseaux sociaux bi yëgoo ko? Kon nag Oustaz Iran, dafa mel ni yow yëgoo daara lu xew si.
Yëguma ko.
Déglu leen, jàmm la.
Tey nag Oustaz Iran, samay bët moo ma may ma gis mbaju Macron.
Loolu nag wóoruma moom.
Mais Oustaz Iran, loo bokkaa Mollah Morgun na moom chocolat beurre lay lekk, moo tax muy wax.
Man musuma lekk chocolat beurre.
Problème yaa ngay démarré nag.
Loolu xaw ma ci tus.
Kon yow Mollah Morgun la ngay lekk ba mu jaral la ngay wax nii rek?
Mburo kaani laay yëy, mburo kaani.
Mais yow Mollah Morgun, mburoo kaani nan la ko nit di lekkee?
Mburo kaani.
C'est pas vrai, lépp ay kàcc la, du dëgg.
Kan mooy waxati foofu? Moom bloqué ko.
Mollah Morgun nag, tekki sa gàllaa ñu jam la. Mais nag nañ dem doxantu xooli ji mbaju Macron bi te ñëwaat. Tey moom sama xol bi mu ngi frigo.
Lu ko waral?
Ndax bëgg a jot Macron taxul nga jot.
Loolu dafa leer.
Moo tax nag tey jii ma def fair play bi, fes ne dunde mbégte.
Action bi nii la demee.
Sax waa ji daf kaa mooy nag, xam naa ne bu ko jekkoo woon lay gën a metti si moom. Waa ji nag mere naa ko na ab kuppañ moo gën a dëgër am mbaj.
Boo ko waxatee ma porte plainte.
Xoolal ma rek bii xeetu dóor. Ni kuy dóor xale bu ndaw nii. Sama xol bi nag mu ngi metti ndax président Macron li ma ko yéene woon def lu mat 5 ans a ngi, maa ngi jàpp sama mbolde bi di si diw cartere pour jot Macron.
Problème yaa ngay démarré nag.
Nag konte Yàlla dogalagul ma dajeex Macron, kon nag dama koy gën a diw rek muy gën a niin. Bu ko defee nag suñ maam mën nga def ñaan ñu tëj.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها.
Dee gan nga ci seen bi, abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.